Bokk ci impacté du TER. Ah, ñu ngi dund ci situation bu metti bi ñuy nguuru Sénégal teg, parce que nguuru Sénégal laay wax ak banque bi nga xam ne ñoom ñoo financé lii li ñuy wax TER. Waaw, 5 at a ngi nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci situation bu méttee métti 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 métti, parce que ci luwaas la ñu nekk. Ci luwaas boobu ñu nekk tax na ba samay njaboot yépp tas. Ñun ñi nga xam ne benn famille la ñu woon, léegi quatre famille la ñu, parce que borom kër yi léegi bu ñuy loué dañuy laajte yéen ñaata ngeen. Loolu moo tax ba suñu famille nekk ñeenti famille, te benn famille la woon, ñu dëkk ci benn kër, ci benn kër lañ ñu jëlee, léegi ci ñeenti famille la ñu nekk. Situation boobu tax na ba samay njàngu doom yàqu, samay njàngu sët yàqu, dara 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 topp ñu ci impacté des terres. Tax na ba sama sët réer ci biir 5 at yi nii. Maa ngi dëkk Potou, tudd Maria Diawo. Dañoo bëgg nag banque yi bu ñuy lebalati ay nguur xaalis pour ñu defar dara, nañ leen topp ba ñu xam ndax dina def ngànce ci nit ñi walla du am ngànce ci ñoom. Loolu la ñu bëgg.